Yéen a ngi déglu Sunu Kër FM sur 3.
Dalee nag jàmm mbokk yi ak xarit yi ci studio Suñu Kër FM nag, 13 waxtu daal dina jot ba tofal 32 simili, ñu daal di soobandi ci jotaayu xabaar yi ak li nga xamante ne nag moom moo ci daal di gën a fës. Ci la jotaayu xabaar ñu nar ko waxtaanee nag, enseignants yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di génne nag ci École nationale développement sanitaire ak social, ñoom mer ba futt lañ daal di def nag. Loolee li ko waral nag mooy seen sage-femme yi nga xamante ni nag formé wuñ leen benn yoon. Loolee nag kii di Maysa Diouf di seen coordonnateur daal na koy xamle ci ab janook taskatu xabaar bu ñu doon amal. Di ngeen ko amal ci yile jotaayu xabaar. Leneen li ci gën a fës ñu te ñu am yéene nar ko waxtaane nag di mbënd mi nga xamante ne nag ñu ngi koy daal di nemmeeku saay bu nawet jotee nag. Noone APIX daal di collaborer ak ñii di waa ONAS nag ngir jëgmal saytu ana na yan anam la ñuy daal di sobande ci nawet bi nga xamante ni nag mu ngi daal di ñëw nag. Mountaga Sy nag di représentant APIX, moom mi la sax daal di na teewee li ni mel nag ngir càmbar xool situation ba na mu toogee ak point d'évacuation yi nga xamante ni nag war nañ koy amal. Di ngeen amal kii di Mountaga Sy ci la jotaayu xabaar. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk lay daal di doon: xabaaru biti réew yi nag daal di koy këlmale ak xabaaru tàggat yaram. Li ni mel sax moom mooy gën a fës ci bopp xabaar yi nes kis ñu daal di yaatal. Jërë ngeen jëf. Ci waxukaay bi nag Abdoulaye Senghor, fegook Ili Ibrahim Ka ci technique bi nag. Comme nañ leen ko junjee woon ci bopp xabaar yi nag, enseignant yu génne nag ci École nationale bu développement sanitaire ak social di EMDS, ñoom nag mer ba futtu lañ daal di def, daal di taxawu seen sage-femme yi nga xamante ni formé wuñ leen. Gannaaw sax bañ doon amal ab janop taskatu xabaar yi la seen coordonnateur di Maysa Diouf daal di xamle li ni mel ne nag nees nañ xoolaat ana yan anam dañuy daal di formé seen i sage-femme, waaye tamit daal di jël meram gi yëpp daal di koy sànni ci kaw autorités yi. Dañuy daal di teewlu kii di Maysa Diouf.
À quoi sert ouvrir des unités alors qu'il n'y a pas de ressources humaines?
Lan lay jëriñ bu ñu ubbee ay structure te amuñu personnel bu qualifié, maanaam ressource humaine bi dafa daal di manqué, nga xam ne rek mooy askan bi di wéy di ñàkk seeni bakkan ndax amuñu benn personnel bu qualifié? Loolu la ñuy ñaawlu. Ci loolee kenn formetul ndax ministère de la Santé defatul ay formation, opéretul ci li nga xam ne rek mooy secteur sanitaire bi. Ci yenn ci ay université bu ci mel ni Thiès, Ziguinchor, dañ fay def ay filières yoo xam ni dañ fay am ay médecins, ay sage-femme, te ci loolee sax boo génnee ñu lay laaj service administrateur de soins. Loolu nekk loo xam ni xel mënu koo nangu ndax ñu ci bari dañuy génnee ay licence ak master ci wàllum hémodialyse ak lii ci anesthésie réelle. Ñu bari ci askan wi dañuy ñàkk seen bakkan ndax amuñu ay spécialistes yoo xam ni dañ leen di tàggat ci wàllu wu ñu mel. Loole sax la ñuy sàkku ci moom njiitu réew mi mu jël lii di wàllum formation bi teg ko ci loxoom, ndax duñu nangu kii di Abdoulaye Diouf Sarr di sacrifier suñu carrière ci ay loo xam ne rek teguwul fenn. Moom la di jëwriñ ji dénk wàllum wér-gu-yaram dafa war a signé ab arrêté boo xam ni dañu dugal ENDSS ci biir UCAD. Li jëm ci wàllum formation beeg modalité yi, loolu lu ñuy waxtaanee la. Ci loolee sax bu weeru koor bi jàllee dinañ dem rek campé fa nga xam ne rek mooy ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñu ngi yëngu ci wàllum santé bi yëpp ba keroog rek mu daal di libéré li nga xam ni mooy l'école.
On va aller camper là-bas jusqu'à ce qu'ils libèrent les écoles.
Dañuy daal di desandi ba tey rek ak enseignant EMDS yooyu la sax nga xamante ne nag daal nañu joxoñ baaxam tuuma lii di tutelle, maanaam dogalkat yi, ndax jàpp nañ ne sax lépp lu juj njaaj rek ñoom ñooy njaake. Ci ñoo ne nag jot nañu daal di càmbaraat li ni mel. Dañuy daal di teewlu ba tey Maysa Diouf.
Gaa am na au niveau des structures par rapport ak accueil beeg yooyu. Tey des fois li ci ëpp xëy na mën nañu bañ a nekk sax ay sage-femme, mais ñun li ñu mën a wax mooy ñun ñi ñuy formé, ñi ñu formé wul xëy na duñ mënuñu ko formé, mais ñun ñi ñuy formé, benn école bi doo fa di gis effectif yu bari, classe yi ay classe 20, 25, 30, ça c'est les normes académiques, neex na gérer. Dinañ am encadrement à l'école, am encadrement au niveau des stages. Donc ñun amuñu problème yooyu par rapport à la formation. Éthique ak déontologie bi ñuy wax noonu, déjà bu étudiant bi ne cëpp rek première année, déjà dañ koy jàngal éthique ak déontologie, te enseignant yi duñ ko bàyyi ba korom yi génn. Kon sage-femme yi, infirmier yi am problème ci terrain yi, boo ko doon xool jàpp naa ne.
Doo ci gis ku jóge fii, parce que ñun aussi xam nañ produit yi nga xam ne moom la ñuy former, te loolu ça se vérifie sur le terrain, parce que école de référence nañ, école de référence fii ñi fi nekk ay techniciens nañ, mais ay jàngalekat nañ, xam nañ ni ñuy former, ni ñuy jàngale ak ni ñuy suivre. Maintenant tey formation bi anarchie la ci am, ñëppay formé, ñëppay formé, parce que xaalis bee tax ñuy ne kon loolu ministère de la santé mënut a réguler loolu. Tey boo demee enseignement supérieur, am na ay écoles privées en médecine, am na des écoles privées en pharmacie, am na des écoles privées en chirurgie dentaire. Est-ce que gis nga fa problème yooyu? Parce que là-bas c'est normé, dañ ko normé. Boo gisee ñenn ñi ne bëgguñu dem, parce que xëy na loolu la ñuy xalaat. Foofu aussi anarchie amu fa. Ñun fii vraiment amuñu problème yooyu avec nos étudiants, franchement parler, pour être très clair. Maintenant supervision yi gars yi def, la plupart du temps du ñu ci boole. Noo mën a superviser ay sage-femme ak infirmier te boole woo ci ñi nga xam ne ñooy former sage-femme infirmier? Ñi superviser la plupart du ñu ay jàngalekat. Ñun non seulement ñi fi ne dañuy nekk sage-femme ba pare nekk infirmier, nekk technicien supérieur ba pare boole ci nekk jàngalekat.
Suñuy Kër FM.
32 simili nag daal nay bootu ci 13 waxtu nag daal di wéyal xabaar yi. Ab càmbar waaye tamit taxaw seetlu lañ daal di amal ci li ñuy dippee système de sécurité alimentaire bu diwaanu Sénégal nag. Loole ci teewaayu ministre secrétaire général Abdou Latif Coulibaly. Buñ sukkandikoo ci moom nag, lii di sécurité alimentaire nag jot na rek ñu daal di koy càmbar, xoolaat ko. Waaye tamit daal nay xamle situation bi nga xamante ne nag daal nañ koy nemmeeku ci 13 département yu diwaanu Sénégal. Moom Abdou Latif Coulibaly dañ koy daal di teewlu.
L'organisation de cette
Organisation jëm ci wàllum concertation restreint et rapide bi nga xam ni moo jëm ci wàllum crise alimentaire bi ñu moytu rek nga xam ni mooy yoot réewum Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp, dañ ko war a def ci ay base yu fondamental. Ci loolee sax nguur gi war na teg ab agenda boo xam ni mooy tax boobule crise bu accès duñu mën a laal benn yoon ci secteur boo mënti dem. Dañoo war a réinventé waat li nga xam ni mooy structure bi yëngu ci wàllum alimentation. Ci loolu sax dañu jàpp ni àdduna bi dafa war a tëddee njaaxaanaay jëm ci secteur bu ni mel, kenn rek bañ a nekk nga xam ni dañuy.
Suñuy Kër FM.
Wax lu soxal njàng meek njàngale mi nag, secrétaire général bu syndicat des enseignants libres bu diwaanu Sénégal nag di wuyoo ci turu Amadou Diédhiou, moom nag daal dinay dànkaafu nag nguurub Sénégal ci statut enseignant décisionnaire yi nga xamante ni nag moom jàpp nañ sax des nañ koy mën a coppi nag. Ci noonee nag ñu amal ab statut bu yees. Moom Amadou Diédhiou dañuy koy daal di teewlu ci micro Suñu Kër FM.
Nous estimons que la rencontre d'aujourd'hui est la
Daje tey bi nag mooy daje bu mujj lu jëm ci suñu wàllu situation. Li ñu dese mooy rek daal di passer à l'action bu fekkee ni nguur gi jógewul ci tekkaaral gi mu nekk ci wàllum SELS. Ci loolu ñun syndicat SELS dinañ dajale suñuy jegeñaale jëm ci wàllum enseignant concessionnaire yi, ñu mën rek xam suñu ëllëg ci wàllum njàng meek njàngale mi. Bu dara sottiwul nag, fii ak 15 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, daañu wàcc ci dootuñu fi nekk sax di souffrir loo ñi nga xam ni ñoo yëngu ci secteur bi ci ay base yoo xam ni ca atum 1977, te boobaak léegi nag lépp loo xam ni rek ay décision la yu jëm ci wàllum révision daal nañu koy coppi. Lu tax mënuñu ko defal ñi nga xam ni ñooy enseignant
Cette situation des enseignants décisionnaires.
Suñuy Kër FM.
Weel xabaar yi comme na ma leen ko junjee woon ci bopp ya nag, lii di mbënd mi nag ak la ko ëmb nag, APIX moom di kuréel bi nga xamante ni moom lañ ko daal di dénk nag ànd seeg ONAS, ñoom daal dinañu amaloon ab taxaw seetlu nag ngir càmbar ana naka la ñuy des mën a gàttandu li nga xamante ni moom mooy nawet bi nga xamante ni mi ngi ñëw nag. Loole nag daal nañ koy amal ci teewaay Mountaga Sy nga xamante ni moom moo daal di teewal APIX nag. Moom mi la sax daal dinay porox ndollu ci li ni mel ngir daal di joxe ay point d'évacuation yi nga xamante ni nag ci terre bi lay daal di bàyyeekoo rek ngir ñu mën a bàyyindi ndox bi mu daal di wàll. Moom Mountaga Sy la ñuy daal di teewlu.
APIX, ONAS, ADM, APROSI, AGEROUTE ñu ngi ci xalaat ci wàllu Dakar. Ci côté APIX, xam ngeen ne TER bi dañ ko livré, président Macky Sall moo ko livré le 27 décembre 2021. Sénégal ñu ngi koy jël, ñu ngi ci am mbégte, kontaan ci TER bi. Kon dañu war a xool naka la ñu war a def ci inondation amee, TER bi war a mën a continuer sans mu indi loraange, indi difficulté. Ci loolu dañu identifier 13 point yoo xam ne fa la ndox mi di jaar ci raay bi. Point yooyu dañu pare ci canalisation yi, pare ci station de pompage yi. Dañ koy jox.
Jox ONAS moo xam ne moom moo am xarañte, moo am compétence. ONAS gérer ñu ko parce que moo ñu ko géré woon daaw te amuñ ci benn problème. Ci loolu aussi dama war a rappeler dañu war a am relation ak les communes, parce que canaux yoo xam ne fa la ndox mi di jaar war a dem géej, il faut ñu curer ko. Buñ ko curer wul, li ñu mënta def ci suñu ay chantier, ndox mi day delluwaat ci kër yi. Donc dinañu jàppale maires yi, ONAS, APIX et les préfets, jox leen ay moyens, jàppale leen pour ñu mën a curer canaux yi. Liñ ci waroon sànni ci ay objets, ñu jëlee ko foofu, ndox mi mën a wàll dem géej. Loolu mooy les réponses yoo xam ne moom la ñuy indi ci chantier yoo xam ne pare nañ. Je pense que li ñu def tey, impliqué population yi, li ñu defagum daaw ba ren, dolli ko ci li ñu defoon, am nañu yaakaar ne du am problème, waaye nañ ko surveiller. Ku nekk na am ses responsabilités. Loolu laa amoon li may wax. Les structures de l'État sont engagées, le gouverneur et les préfets sont engagés, les communes sont engagées. Ensemble, nous allons mettre en place les moyens nécessaires pour passer l'hivernage, en tout cas dans la région de Dakar, en toute sécurité. Et ONAS gère les problématiques au niveau national. Nous avons confiance que ça se passera très bien.
Politique la ñuy daal di waxtaanee ak maire bu Yoff nag di Seydina Issa Laye. Moom mi la nag daal dinay génn ci ab janop taskatu xabaar bi ñu doon amal ni ki ajuma nag, loole ngir gindi leen ci situation ba nga xamante ne nag moom la ñu daal di nekkee, mu bokk ci nag ci demam ba fële ca palais présidentiel. Loole nag moom Issa Laye ne dafa jot nag ñu daal di koy leeral nag. Ci noonee nag dañ koy daal di teewlu ci micro suñu Kër FM.
Ànd nañu palais pour def liggéey boo xamante ne séq nañu ko ak ñi ñu waa présidence booleel, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mahmoud Saleh, ah le ministre conseiller Mor Ngom. Ñu ànd ci nag ak suñu yaay bi Soufi Diouf, ànd ci ak le septième adjoint au maire Ibrahima Fall, Ousmane Fall, ànd ci ak la conseillère municipale, secrétaire élu Mame Binta Diop, ak it ki ñuy wax Samba Dia, jiite conseil de quartier bu Jàmmalaay. Lu tax loolu? Pour bañ ëllëg ñu teg ma tuuma ne demoon naa. Pour it li ñu wax waa Yoff ne kaay leen ñu ànd liggéey, mooy l'axe 1 de notre programme, la gouvernance ouverte. Ci wàll boobu la ñu ànde ak góor yu baax yi dem palais de la République bi Sénégal yëpp bokk, bi Sénégal yëpp moom, ñu fay yore askanu Sénégal gépp ak alalu réew mi. Ñu war a waxtaani nag mbiru askan wi. Xanaa nag loolu kenn du ko tere. Biñ koy def nag, bëccëg ndar kàmb lañ ko def, ndax ñun duñu laaxatu ay góor ñu jur fii ci Cap Vert. Biñ koy def tiituñu si, parce que waa Yoff ñoo ñu jox mandat pour ñu doxal leen, waxal leen. Te waaye ngal bu ñu nee décentralisation, wax collectivité territoriale, état du Sénégal, naka nga mën a nekk maire ci dëkk nga ne doo wax ak état, doo wax ak ñi amee état? Xanaa kon yow fas yéene woo liggéeyal sa askan. Ñun nag, muy taw, muy naaj, muy ngelaw, ngelaw googu, taw beeg naaj bi ci dal lay mujj rek. Ala kulli àll la ñuy dalal xelu askan wi. Maa ngi bokk fu ñuy wax Yewwi Askan Wi, ànd ak ku ñuy wax Khalifa Ababacar Sall, ànd ak ki ñuy wax Barthélémy Dias. Te man réeroo ma ak ñoom ci lépp lu may def nag ci sama activité ci politique ak ci mairie bi. Ñoom nag ñu ànd bokk ci coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi, ñu wóolu ñu, investir ñu ba ñu am ndam. Donc nag gor ngeen ko séqal. Du tey laay dem, du suba laay dem. Président Macky Sall, benn yoon laa ko mas a gis, mooy bi ñuy teeru Lions yi, mu félicité ñu ci liggéey bi ñu def ba ñu am ndam.
Dañuy daal di desandi ci langu politique bi nag ak kii di Pape Djibril Fall nag. Moom mi le daal di nay xamle ne dana bokkandi nag ci élection législative yu ñu daal di dégmal nag ci weeru sulet nag. Moom journaliste chroniqueur daal di nay demal boppam ngir briguer li nga xamante ne nag moom mooy parrainage yi laata sax ñuy daal di yëggandi ci suffrage yi. Noonu nag ne li ni mel dafa jot nag ñu daal di amaat beneen taxaw seetlu jëmale ko ci Assemblée nationale. Moom Pape Djibril Fall dañ koy daal di teewlu.
Moo tax maa ngi leen di gërëm bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Métier bu am solo la ñuy def. Métier boobu ma doon def, Yàlla wërsëgale ma, permettre ma nag ma dox ci biir Sénégal ak ci bitim réew, rencontrer Sénégalais yu bari, waxtaan ak Sénégalais yu bari, gis it seen i yitte ak seen i bëgg-bëgg ak li nga xamante ni moom la ñu bëggoon di ko nësër. Damay wax ne boo génnee Sénégal, dafa am ñaari sentiment yu lay animé. Boo demee ci dëkk yi nga xamante ni dañu avancé te ñun ñoo leen rawoon, ñaari sentiment moo lay animé. Sentiment bu njëkk bi, c'est un sentiment de fierté tout court en tant que humain. Nga gis doomu aadama réaliser de grandes choses, nga xam ne doomu aadama fàttewul li nga xamante ni moom moo ko indi woon ci kaw suuf, muy être le vicaire de Dieu sur terre. Beneen bi, sentiment bi, c'est un sentiment de tristesse et d'amertume. Mais nga ne waaw, ñun, mais réew ma lee ma jógee, mais tamit ay doomu aadama comme ñii ma gis, ñoom ñoo fa nekk. Waa lan moo tax mënuñoo góorgóorlu, bàyyi naxante bi, bàyyi luubal bi, bàyyi yenn yi nga xamante ni yëpp amul solo, bàyyi gaañante bi, bàyyi rayante bi, bàyyi xeexu politique bi nga xamante ni amul njëriñ, ngir yëkkatiku, ngir jël en charge les véritables enjeux de notre pays? Sama candidature dafa am beneen nag niveau boo xamante.
Xamante ni moom laa réew mi ñu nekk, 80 yoo jël, 80% yoo jël, seeni at moo ngi toll ci 20 et 25 ans. 75% yoo jël, seeni at moo ngi toll ci 35 at. La moyenne d'âge aujourd'hui à l'Assemblée nationale tourne autour de 56 ans. Waaw, ndaw ñi, ngir Yàlla nañ ñu bàyyi sunu baat jóg ci biir campagne électorale bi, ñu wax li ñu bëgg pour que kenn ku ci nekk man di yëkkati mbébétam ci fu am solo. Kon loolu, les jeunes, c'est tout simplement demander justice. Loolu rek la ñuy laaj, justice mooy que ne kat dinañ am kaddu te incha Allah li ma gis ak li ñu jot a gis, xam nañu ne mbir mi dinañ ci jot ci ni mu gën a rafete, exercer ko na mu gën a rafete, incha Allah.
Diwaanu Kaolack la ñuy daal di descendi rek ak li ñuy daal di dippee Union des jeunes de Mariama Sarr. Nag ñoom ñi le daal di nañu maye ay ndogu nag jëmale ko daara yi ak ñi nga xamante ne nag ñoom lañ daal di dippee ay personnes malades. Ci noonu nag kii di Makumba Mbodj daal di porox ndolu ci li ni mel ngir xamle ne sax lii di coalition Benno Bokk Yaakaar daal dinay taxaw temb rek ngir daal di wone boppam ci élection législative yu ñu daal di dégmal. Ci noonu ne lii di responsable politique yi nekk fii ci diwaanu Kaolack nag, ñoom ñi le daal di nañu bokk rek benn kaddu rek muy daal di jox ndam kii di président Macky Sall ci yooyu les élection législative. Ngeen baal ma, dañuy daal di teewlu ki nga xamante ne moom mooy Makumba Mbodj ci micro Cheikh Tidiane Dansokho. Mi ngi noonu di jégalu rek ci élément boobule nag kii di li ñu dippee Union des jeunes yu Mariama Sarr daal dinay maye ay ndogu yu am maana nag jëmale ko daara yi. Nag li ni mel sax daal di doon ab porox ndollu ci Makumba Mbodj ngi moom mi la daal di xamle sax ni Benno Bokk Yaakaar dana taxaw temb rek ngir wane boppam ci élection législative yi ñu daal di dégmal. Dañuy daal di teewlu reportage Cheikh Tidiane Dansokho.
Comme ni ko ñëpp di defee saabu weeru koor dikkee, ñii di ndaw Mariama Sarr ñoom tamit kenn demul ñu des ci joxe ndogu. Kile di Baboy nekk seen coordonnateur moo ngi dikkaat ci solos bés bile.
Ko waral, yaakaar naa ne képp koo xamee dégg nga ñu ne madame le maire Mariama Sarr wala madame le ministre Mariama Sarr, koo ko xam ci social la. Ñun ci social la ñu yar, ci social la ñu lambat, ci loolu la ñu jàngal ba lépp lu ñu am rek nañ ko bokk ak doomu aadama. Moo tax ku ndaw boo xamante yaa ngi ci ginnaawam rek, tey dañoo dajaloo def benn say ne tey dañuy dajale suñuy dërëm ak suñuy guy ak suñuy daqaar, dajale ko tey xool ñi nga xamante ne jàpp nañ ne yelloo nañ ko. Ñan ñoo ko yellool? Dañoo ne daara yi yelloo nañ ko, waaye ci hôpital yi am na tey ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi, faju indi leen fa. Buñ sañoon tey seen kër yi la ñuy ndogu, amaana tey ndogu dina xaw a jafe si ñoom. Ñu ne nañ jël ndogu fekk leen fi seen lalu hôpital yi ñu tëdd, yóbbu leen ndogu, ñaanal leen tamit Yàlla jëlee leen fi nga xam ne fa la. Koo xamante ne xam nañ la ndaw la, nga nekk commune Kaolack wala nga nekk département Kaolack, ngay jàppale son excellence le président Macky Sall rek, invité nañ la ci bés bi, woo nañ la ci bés bi, tàllal la loxo ne la lii ñuy def dañ koy defal son excellence le président Macky Sall.
Ci loolee sax daal dinay prox ndollu di woo ndaw ñi ngir ñu am matuwaay bu mat sëkk ci élection yi ñu dëgmal.
Taxawaayu ndaw ñi ci élection yi ñu jëm mooy que man koo doon benn, ànd doon benn say, liggéey ci parrainage bi nga xamante tey mooy tax li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar jàll. Bu jàllee par ñu continuer nag ci massifier parti bi, waaye massifier mouvement bi tamit, fexe ñi nga xamante ne am nañ seen carte électeur ba pare, bu jëli jotee ñu dem jëli ko, waaye bu jour vote bi jotee ñu génnee ñi war a vote.
Muy jeexal ay kàddoom ne ñoom amuñu xel ñaar ne dinañ ñàkk yile élection législative.
Gagné moom nekkul lu ñuy laam-laame wala lu ñu koy jàpp nañ ne ñun incha Allah rabbi dañuy gagné, ndaxte am nañ arme pour gagner, am nañ outil pour gagner. Outil boobu ñu ngi ci liggéey bi, di ci liggéey chaque jour, te gëm nañ ne bu suba résultat boobu dina fekk.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Dansokho ci reportage bu am solo boobu la sax di fàttali di tuuboy la sax ni Baboy Lo moom moo doon addu ci boobule reportage. Noonu sax la ñuy daal di tabbi ci ñaareelu xaaju xabaar yi. Ñaareelu xaaju xabaar yi nag des koy mën a doore ak xabaaru biti réew yi nag, soxna Roxee Sall lañ ciy daal di àndal.
Dalee nag jàmm si xibaari biti réew yi, dañu koy dooree ba fële ca diwaanu Mali. Foofee nag ñi nga xam ne ñoo di jihadis yi bi ñuy wooyee nim nag, ñoom daal di nañuy jàpp rek ay soldats yi nga xam ne ñoo fare ci wañe. Li ñu xam ne rek moo di ñi nga xam ne ñoo di waa Russe nag, ñoom dañuy daal di xeexal bu baax ñi nga xam ne ñoo di takk deru Mali yi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di autorité malienne yi, ñoom ñu ngay weddi ba tey rek ne ñooñee dañoo daal boobulee kuréel ñuy wooyee wañe, ñoom nag dañoo ñëw rek di tàggat ñi nga xam ne ñoo di armée malien bi, waaye nag nekkuñ benn yoon di leen jàppal tànk. Li ñu mel sax ñu ngi ko xamle ci ab communiqué boo xam ne daal dinañu koy publier ni ki démb ci dibeer gi ci ab plateforme bi ñu wooyee Alzalagal. Li ñu mel nag tax na ñi nga xam ne ñoo faree ci kuréel bi nga xam ne ñooy jàpp, ñoom la ñuy wooyee soutien à l'islam et aux musulmans bi nga xam ne moo faree ci jim bi, ñoom ñu ngay xam ne rek ne loolee sax terewut ñoom daal dinañ leen rek daal di jàpp, daal di leen yóbbu ci seeni ay camp. Ñu Woye ni xibaar yi ba fële ca diwaanu Nigéria. Foofee nag lu toll ci ay téeméeri téeméeri doomi aadama ñoo daal di faatu ci ab explosion bu jugee ci ab raffinerie boo xam ne rek légalut. Boobule sax explosion daal di nay def rek lu toll 110 doomi aadama yoo xam ne daal di nañu si ñàkk seeni bakkan ci région pétrolière bi nga xam ne moo faree fële ci delta bu Niger, faree tamit ba tey ci bët saalumu Nigéria. Waaye nag boobule usine de raffinerie nag ñoom daal di nañu leen rek teg loxo, ndax rek dañuy wax rek ne boobule usine amul droit daal di raffiner li nga xam ne moo di pétrole. Ñu woye ni xibaar yi ba fële ci diwaanu France, daal di wax ci ñaareelu wërngal bi nga xam ne rek ñu ngi ko amaloon ci faluk njiitu réewum foofee ci diwaanu France. Ki nga xam ne nag moo nekkoon fa président di Emmanuel Macron, moom nag daal di nañu koy falaat niki dibéeru démb gi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci résultat yi fa tukkee, bu ñu jëlee 100 lu toll ci 58 yu toftal 54 ci ay xob moom la ñu ko daal di sànnil. Waaye ki nga xam ne nag moo di Marine Le Pen mi nga xam ne moom la doon jonganteel, moom ngi am 100 boo jël 41 yu toftal 46 ci ay xob, loolee la ñu xamle. Waaye nag gannaaw bi nga xam ne résultat yi daal di nay wadd rek, ki nga xam ne moo di président sortant bi di Emmanuel Macron, moom li mu xamle rek ne fas yéene naa da doon njiital réewu waa France képp. Ñu daal di koy jeexale ba fële ci diwaanu Liban. Foofee nag ab naufrage rek la ñu fa daal di nemmeeku, ab bateau boo xam ne rek fa doon transporter lu toll ci ay 60 doomi aadama moo daal di suuxu niki samedi bi ñu génn ci côte bu libanais. Ñu ne nag moom li mu daal di sëfoon rek dafa jéggi dayo bu baax a baax, tax rek boobalee bateau daal di suux, mu daal di def sax ab gone gu ci faatu, waaye itam 45 nit yoo xamante ne nii rek daal di nañuy ñàkk seen bakkan ci boobule suuxu bateau foofee ci diwaanu Liban. Xibaar biti réew yi jaar na fi buur yi di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.
Jaajëfal ko baax a baax moom soxna Rokhaya Sall ca xabaaru biti réew yooyu sax. Noonee sax la ñuy daal di tabbi ci xabaaru tàggat yaram. Xabaaru tàggat yaram des koy man ci doore ak Ligue 1 sénégalaise bu football nag ak 19eelu wërngal bi ñu doon amale ni ci week-end bi. Jàppale ni US Gorée moom nag daal dinay mbokki ñi di waa Mbour Petite Côte 1-0 nag. Guédiawaye FC moom daal di tembo ak Teungueth FC nag, ku nekk am benn bal. Ci beneen wàll ga nag, Dakar Sacré-Cœur moom daal dinay lajj ci diggam ak Ndiambour bu Louga mi ko daan 1-0 nag. Casa Sports itam daal di fekk ji ñi di waa CNEPS Excellence, daan leen 1-0. Jàmbaar moom daal dinay ndërmelu ci diggam ak Jaraaf mi ko daan 1-0. AS Douanes nag moom moo daal di daan ñi di waa Génération Foot 3-2. AS Pikine moom daal dinay tembo ak Linguère bu Louga, Linguère bu Saint-Louis nag kenn lakkul caaxi noonu nag. Gannaaw sax boobule 19eelu wërngal, jàppale ni classement bi nii la tëddee: Casa Sports nag moom moo nekk ci bopp moomeel bi, am lu toll ci 36 poñ nag. Ki tofay ci kawam di Génération Foot am lu toll ci 33 poñ. Ci bas du tableau bi nag, maanaam ci zone rouge bi nag, CNEPS Excellence ak ñi di waa Mbour Petite Côte ñu ñoo koy daal di xëccoo jamono ji tembe. Ñu weendi xabaaru tàggat yaram yi sax, daal di waxandi nag gaynde yu Sénégal ak ñeent ci ñoom ñi nga xamante ne nag ni ki ni démb wala ni ki week-end bi daal nañu ràññeeku nag ci seen i club nag, rawatina fale ca diwaanu France ak Idrissa Gana Gueye ak kii di Abdou Diallo nag. Ñoom ñi la daal nañ leen couronné champion de France gannaaw ba nga xamante ni nag daal nañu tembo ak ñi di waa Lens, ku nekk am benn bal. Ca diwaanu Espagne nag, noonee la Youssouf Sabaly nag moom itam ñu daal di koy couronné nag gannaaw ba nga xamante ni équipe am bi di Real Betis daal dinay remporté lii di Coupe d'Espagne nag ci diggam ak Valence ci teg door yi. Ci beneen wàll gi nag, kii di Bouna Sarr ak équipe am bi di Bayern de Munich ñoom itam daal nañu doon champion fale ca diwaanu Allemagne nag, di ay gaynde yi nga xamante ni daal nañu ràññeeku bu baax a baax ci titre yi nga xamante ni seen club nag daal na koy gagné nag ni ki week-end bi. Dañuy daal di desandi sax wala ca diwaanu Tugal nag ak résultat yi nga xamante ni moom moo daal di tukkee ci championnat yu fasantiku yi nag. Jàppale ni wala ca diwaanu Angleterre nag, ni ki démb Liverpool bu Sadio Mané moom daal di nay daan ñi di waa Everton 2-0 nag. Ci beneen wàll gi, Brighton moom daal di nay tembo ak ñi di waa Southampton, ku nekk am Bal nag Burnley moom moo daan Wolverhampton 1-0. Chelsea bu Edouard Mendy moom itam daal di am ndam ci kaw West Ham 1-0. Ca diwaanu France nag, jàppale ni Rennes moom moo daan Lorient 5-0. Nag Angers moom daal di nay tembo ak Clermont, ku nekk am ñaari bal. Brest moom moo daan Metz bu Pape Matar Sarr 1-0. Bordeaux bu Mbaye Niang nag moom daal di nay ndërmelu ci diggam ak Nantes mi ko daan 5-3. Nag Nice moom daal di nay daan ñi di waa Troyes 1-0. Nag Lille moom moo daan Strasbourg 1-0. Marseille bu Bamba Dieng, Pape Gueye ak Boubacar Kamara daal di daan ñi di waa Reims 1-0. Li ni mel sax moom mooy daal di këlmal xabaaru tàggat yaram. Ci yooyu lay xabaaru tàggat yaram mooy yëkkati yile jotaayu xabaar nag ci waxukaay bi fegoo nag yéen Abdoulaye Senghor, ci technique bi Eli Ibrahima Ka. Jaajëfal bu baax a baax yéen itam ci teewlu bi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.